Maanaam ba nga xam ne bi seen xel dina amaat lu mu yëg, incha Allah.
Dëgg la, xool yëpp dina féex tey, daañu dund Thione Seck, dund Assane Ndiaye.
Jamonoy tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, boo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Jamonoy tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Jamonoy tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, boo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Jamonoy tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Yow booy dem dëj, solal mbubb mu jot say cër na bu ñaaw loola war, waaye jaay fab taare dafa warul. Bat loxo baaraam lépp di oor, nga dem jaale ji. Yow jaale ji woo booba dangay waale xawaare.
Tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Paasu jam, paasu bàjjen, paasu maam ci dañ mën a ànduma ca. Lu waay mën a woyaan, man yaakaar naa ni daj bokku ca. Bu nit deelee boo ko jaaxalul nga ba ko dëjëm.
Jamonoy tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Nak ak biski tàngal bu weesoo ci dëj mën a ànduma ca. Waaw, bu ñu suulee nañ ko séddaleel ku nekk ñibbi.
Tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Waaw waaw. Bi may dund yow néegu loo def ci man ñaari dërëm, nga xaar ba ma dee ngay néega def ci man 5000. Waaw, bu ma yeggee ca mam Yàlla ngeen baalu ma la.
Tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Day jigal baayu ngaat bubu dem ba dara maana guddeena, góoru tàkko naaru Mariam Jaw ba guddeena, baayu Mansour, baayu Bekkaay guddeena.
Tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Bi may dund yow néegu loo def ci man ñaari dërëm, nga xaar ba ma dee ngay néega def ci man 5000. Waaw, bu ma yeggee ca maam Yàlla ngeen baalu ma la.
Tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Blin jigal baayu ngaat bubu dem ba dara maana guddeena, góoru tàkko naaru Mariam Jaw ba guddeena, baayu Mansour, baayu Bekkaay guddeena.
Tey jii dee du fi gën, ma wax leen li war, soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Boo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Soo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Ay boo deelee saraxel te bañ di xawaare. Boo deelee saraxel te bañ di xawaare.
Message bu fort ci jamonoy tey. Néegoo def ci man 2000, nga xaar ba ma dee ngay soog a def ci man 5000. Bu ñu yeggee ca maam Yàlla baalu ma la ko. Doon na wax ni moom bu way bu déglewul, yeddewul, yeetewul, naxaate la, waaye ne woon na itam du wayantu. Assane Ndiaye yàqoo way wi. Bala ñoo dugg ci waxtaan dañ lay bàyyi nga def beneen morceau traditionnel, ñu bégal ci téléspectateurs yi, soog a dikk ci waxtaan wi.
Njaay ak Ndumbe, Baba Njaay guru Fatim Njaay. Man aw ma lu nuy coow, waaye Yàlla may na ma nit ñi. Awa si yaay aji yaamu doy na ma. Yaa faatu yaayu Awa dem baak efo. Man way na Bamba Fall doy na ma. Bamba Fall meeru Medina doy na ma. Baayu Mama Fall chéri Awa Jallo sama nit la. Man way na Maar Ndooy doy na ma. Maar baayu Saada Ndooy doy na ma. Baayu Salimata Ndooy doy na ma. Chéri Ndey Faatu ne way Maar Ndooy sama nit la. Momar Soxna di sa baay. Aja Sebel Caam di sa yaay. Tamsir Soxna mbëmbal daan nga. Tamsir chéri Mariane Gueye man doy na ma. Tamsir chéri Poupette Ndaw doy na ma. Bayu Nafisatu ne Yàlla xam na ni sama nit nga. Xadi Jaw yaay Penda Faal yaa ma doy. Ama seen chéri Xuja Gay bayu Kumba. Pap Jallo bayu Kumba Jallo ma doy. Njaaya Masata Cuuna ni lumo. Lahat Caw chéri Kumba Faati doy na ma. Man aw ma lu nuy coow, waaye Yàlla may na ma nit ñi. Abu Gay chéri Caane Fay lii lumo. Bàcci Jóob baayu Fat Bintu Jóob lii lumo. Ma Jóob Jóob lu mu doon ma Jóob yangul. Ma Jóob meeru Grand Yoff lii lumo. Ma Jóob baayu Absa Jóob lii lumo. Yaay Absa Njaay sa yaay meerul ni woy laaw sama nit nga. Daba Sar yaayu Ibu Ndong man doy na ma. Yaayu Ablay William Sarr yaa fi gën. Chéri Ibrahima Gay nee na lii lumo. Xadi Sarr nga bokkal baay mu nga Richard Toll sama nit la. Yaay noo gay jeng sa yaay yow Daba. Baay Ablay Gay sa baay yaa fi gën. Doomu yaayu Adama Sarr mu nga Itali sama nit la. Aw ma lu nuy coow, waaye Yàlla may na ma nit ñi.
Mi ngoog, dëgg nag du romb ay nopp. Musicien du jaam, géwél waxi noppi. Loolu nag musicien bu xam boppam moo ko tax di wax. Dëgg du romb nopp, géwél du jaam, waaye géwél bu xam boppam moo ko tax di wax. Assane Ndiaye dafay daal di dem ci kaw scène bi, ñu daal di jouer benn morceau moderne gannaaw bi ñu jógee ci traditionnel ba noppi itam teg ci waxtaan bu am solo bi ñu def. Mu dem ci kaw scène bi bégal ñu ak benn morceau moderne bu Thione Seck.
Kocc Barma ni woon na jigéen toppal te bul wóolu, ñax gu wow mën naa lakk bu tooy boo ko nangoo. Kocc Barma ni woon na jigéen toppal te bul wóolu, ñax gu wow mën naa lakk bu tooy boo ko nangoo. Boobu wax neexul la randal, bés bu ne nga gis lu koy dëggal, waaye nag règle boo gis am na exception. Ah. Boobu wax neexul la randal, bés bu ne nga gis lu koy dëggal, waaye nag règle boo gis am na exception. Ah. Ndax am na jigéen ñu am jom, am na muñ te du ñu jàmbat, ay maandu ragal Yàlla, te loo leen jox mu doy leen. Ah. Ndax am na jigéen ñu am jom, am na muñ te du ñu jàmbat, ay maandu ragal Yàlla, te loo leen jox mu doy leen. Ah. Jigéen ji nga nara jël, fas yéene am ak moom njaboot, gëstul bu baax ay jikkoom, seetlul bu baax ay jikkoom, ndax méngoo na ak jikkooy xar baax. Ween du fen, ween du fen, ween du fen, ween du fen. Ku ñu lug sa jëkkër yekk sa doom, ngan gi mbindee fa ko wax. Yaa moom woy wi, yow yaa moom woy wi. Ballago Ndumbe yaat ma yaa moom woy wi. Ballago Ndumbe yaat ma coon. Coow li, coow li, coow li, yow la maar. Yaa ma yar coon, yaa ma jàngal. Yaa ma yar coon, yaa ma jàngal. Baayu Aïcha ak Babacar, baayu Fatou Bintu Rasul, baayu Momi, baayu Wali, baayu Ali nag
Assane Ndiaye mu yaay Nogay, morceau bi nga daanee léegi mooy takk ci ding. Wax naa ne bari na sénégalais yoo xamee ni dundaat nañu Thione Seck moderne.
Waaw Alima, xam nga li may wax rek mooy album bi c'est un album historique parce que ki ko way la rek, parce que moom ndeysaan moom way na lu ne bàyyi fi, wax na lu ne bàyyi fi, bind na it bàyyi fi. Maanaam tey am na way yoo xam ne biñ koy def am na ñu bari ñoo xam ne judduwuñu woon, wala boog bu fekkee ne que juddu woon nañu bokk boobu temps ay xay lañu.
Bokk na ci jamonoy tey ak musicien bi nga daaneel sànq.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc nag comme ni nga ko waxee, ñu def une pierre deux coups, laal ci traditionnel bi, laal ci moderne bi, muy nekk Thione Seck démb ak Thione Seck tey.
Donc am na solo. Man bëgg naa ñëwaat tuuti rek Assane ci toog nañ ci Zik FM nga wax ni daanaka yaa nekkoon benn loxo Papa Thione lu ji suñuy nopp bala moo am sax soxna boobu nga xamante ni papa amagul soxna, yow yaa nekkoon bras droit am, caabi néegam sax yaa ko doon yore. Dama bëgg nga dellu si waat sa diggante ak moom tuuti ci jamono boobu.
Waaw, sama diggante man ak Thione dafa nekkoon nag loo xam ne wax dëgg Yàlla maanaam dafa amoon benn complicité boo xam ne ku ko fekkewul rek mënoo ko xam, mënoo ko comprendre, parce que mën naa wax ne Thione baleel naa ko, Thione fobeereel naa ko, Thione fóotal naa ko, Thione paaseel naa ko. Li may wax leer na Pape Seck ma Fatim mi nga xam ne moom mooy magu Thione. Donc maanaam nanguloon naa ko loo xam ne, waaye nag tamit nag daf maa delloo woon nag cër bi, delloo ma cër bi ba nga xam ne ndeysaan néegam man maa fay dugg, maay yor caabi, xaalisam maa xam fu muy nekk, takkaayam maa xam fu muy nekk, lépp lu muy def rek maa xam. Donc moom tamit nag mu nekkoon koo xam ne dafa bëggoon coûte que coûte man ma topp chemin boo xam ne chemin bu baax la. Donc ma di ci santaat Yàlla bu baax te xam ne wax dëgg Yàlla moom nekkul koo xam ne nit ñi dañ koy fàtte, parce que li may wax rek moom man chaque jour saa yu ma yeewoo Thione Seck day dund ci sama biir, maanaam li yëpp c'est pas Assane Ndiaye, li yëpp c'est Thione Seck.
Thione Seck.
Waaw, A ba Z Thione Seck la.
Dëgg la. Bala ñoo sori bëgg naa xam yéen ñaar seen waajur yu jigéen ñi ñoo bokk, lan mu la yóbbu ci ay loxo Thione Seck?
Xam nga d'abord man yaay mag sama yaay ñu bokk benn yaay. Sama yaay samay nopp ñu jël ko jox ko yaayam, yaayam yar sama yaay ba samay nopp bi sama waajuru góor bëggee sama yaay, maanaam papay Thione moo ko maye, moo maye sama yaay. Ah, Yàlla dogal tamit nag man bi ma juddoo am na benn période boo xam ne xamatuma ci lu mu toll, waaye yaayu Thione ci boppam moo ma doon nàmpal ci weenu boppam.
Boobaan sa yaay?
Boobu temps sama yaay dafa xawoon a tawat tuuti.
D'accord.
Yaayu Thione moo ma jëloon di ma nàmpal.
Dëgg la.
Ok, donc léegi nag ma commencé sama kër papa, sama benn magu papa Alaaji Abdoulaye Ndiaye, Pikine Icotaf. Commencé fay école et tout, mais Icotaf la woon ak télé bu bees.
Dëgg la.
Donc télé bu bees la sama yaay nekkoon. Donc may def nag navette bi di baagante ba benn période nag léegi nag dematuma, sama yaay téye ma, maanaam yaay Thione téye ma, ma nekk foofu noonu. Donc eggale fa sama jàng. Donc noonu laa commencé ba Yàlla dogal li mu dogal, waaw.
Ngook loolu moo ko yóbbu ci ay loxol Thione Seck. Dégg ngeen ko, ñoo bokk yaay. Li mu nettali da koy jaral. Man bëgg naa ñu ñëw ci idée album bi. Naka la idée album bi dikkalee? Thione Seck pour toujours. Li Thione Seck way bari lool, nga tànn ci ay titres yoo xamee ni moom nga def ci albumu Thione Seck pour toujours.
Mooy li ma la wax léegi rek ci commencement bi. Ma ne la maanaam woy yëpp Thione Seck bi mu koy woy am na ñu bari ñoo xam ne judduwuñu woon.
Bari na ci xale yoo xam ne
wala boog buñ juddoo sax ay xale lañu.
Dëgg la.
Donc di nga leen rafraîchir tuuti rek la mémoire. War na leen kat Thione Seck woyoon na fi lii ak lii ak lii. Et puis loolu dafay baax ci xale yi sax ñuy màggandoo ak moom, dafay baax ci xale yi aussi mu dem ci ñoom. Idée bi nag lenn la, man daal maa toog sa kër ga ba ci yàgg, man maa xalaat am idée bi nekk daal man wax dëgg Yàlla.
Il faut ma def lenn parce que Thione dafa am kàddu gu mu waxoon, te kàddu gu googu mu waxoon, Yàlla na ma sama borom Yàlla dimbali ba ma dëggal ko. Ni ma koy dëggale nag du lenn lu dul moom la mu waxoon ma fexe ba def ko. Maanaam bis bu ma demee ba aj samay kook, képp ku ma sopp na nga déglu Assane Ndiaye.
Dëgg la.
Bi ma amee idée bi nag, ma woo Waly sama doom, waxtaan ci ak moom. Mu ne ma: "Ah papa, loolu moom idée boobu rafet na, wax dëgg Yàlla, loolu moom da ngay ñëw fii nga def ko fii ak man, après nga xool morceau bu la neex ñu ànd ko."
Dëgg la.
Ma ne ko: "Ah, su boobaa kañ maa Yaasin xoolal bu la neexee sax ñu bokkandoo woyandoo yépp." Mu woo Papis Ndiaye mi nga xam ne moom mooy chef d'orchestre am, yore studio bi, ne ko: "Sama papa Assane Ndiaye dafay def nangam ak nangam, damaa bëgg lépp nga téye ko." Après mu nekk nag lu discret ba keroog muy génn. Donc noonu la album bi demee. Moom tamit, wax dëgg Yàlla, Mariasine Waly, ma di ko ci gërëm di ko sant. Wax dëgg Yàlla, mu woy ci lu neex, parce que comme li may wax rek, gaynde du jur lu dul gaynde. Donc macha Allah daal.
Macha Allah. Choix titre yi metti woon na?
Non, parce que Thione Seck li mu woy kenn mënu ko jeexal.
Dëgg la.
Ku mu neex mën nga cee jël woy ba kontaan. Sa moroom jël woy ba kontaan, sa moroom jël, mais du jeex.
Te du jeex. Walaay dëgg la.
Waaw.
Mu ngoog Super Mberaay ak Assane Ndiaye la ngewel gi. Waaye tey album bii nga xamee ne moo di Thione Seck pour toujours, daañu fàttaliku yu bëree bëri yoo xamee ne amoon na fi digganteem ak Thione Seck, lu ci bari di mbégte ak bànneex. Assane, dañuy dem ci beneen morceau traditionnel, nga bégalaat téléspectateurs yi, bégal ñu ñun ñi, ñu dellu si waat.
Waaye bëggoon naa bala ñuy dem ci boobu, ma présenté leen ñi nga xam ne ñoo nekk ci sama ginnaaw.
Ñooñu damaa bëgg ñu tëjee ak ñoom.
Acca, bismillah.
Ayca.
Bismillah, acca. Bu la neexee toog ay weeri weer, sam xel génn ci man nga baate ma. Xam naa bu ma bàyyee woy fàttel gi jëm kanam, waaye yaakaar naa ni balay boobu ma baate la.
Su la neexee toog ay weeri weer, sam xel génn ci man nga fàtte ma.
Waaw waaw.
Xam
Ju neex jàng ma daan wax def naa ko cinéma ba faate la.
Su la neexee toog ay weeri weer.
Ndax lan?
Sam xel génn ci man
Nga fàtte ma.
Waaw waaw.
Xam naa su ma bàyyee way
Fàttel gi jëm kanam.
Waaye yaakaar naa ne balay booba ma fàtte la.
Ki muus mooy kañu naxoon daaw, jëf jaak wax ju neex jàng ma daan wax def naa ko cinéma ba faate la.
Su la neexee toog ay weeri weer.
Ndax lan?
Sam xel génn ci man
Nga fàtte ma.
Alima Njoon.
Xam naa su ma bàyyee way
Fàttel gi jëm kanam.
Waaye yaakaar naa ne balay booba ma fàtte la.
Waaw, man yaakaar naa ni balay boobu ma faate la.
Yaakaar naa ne balay booba ma fàtte la.
Alima Njoon, yaakaar naa ni balay boobu ma faate la.
Yaakaar naa ne balay booba ma fàtte la.
Alima Njoon, yaakaar naa ni balay boobu ma faate la.
Yaakaar naa ne
Balay boobu ma faate la.
Walaay nag, bu fi nit ñi nekkoon sax ma ne leen tuuti loxo ci Assane Ndiaye jar na ko.
Walaay ndeysaan.
Ah, daf koy jar. Xam naa ne téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci seen kër, ñoom itam jar naay tàccu, ndax yii ay jamono la yoo xamee ni macha Allah ni jamonoy tay rek, waaye démb ak tay la ñu boole ci Thione Seck. Assane Ndiaye, dañu daal dem ci beneen morceau traditionnel, nga bégalaat téléspectateurs yi nga xamee ni ñu ngi ñuy seetaan, ñu dellu si waat commenté ko.
Acca, bismillah. Dara acca. Duma nga Gambia, bakkan bi jàmm lay raas. Nañ dem ba Gambia, jàmm nga fa. Gambia, Gambia, Gambia. Nañ dem ba Gambia, jàmm nga fa. Gambia, Gambia, Gambia. Bu ma demee Gambia, bu ma demee Gambia, bëccëg guddi tàkkusaan, dañu may siyaare, ma mel ni waliyo. Alaaji Moodu Musa Njaay, jàmm nga fa. Gambia, Gambia, Gambia. Ajaratu Seyni Njaay, jàmm nga fa. Gambia.
Gambia, Gambia, Gambia. Yaay Junior jàmm nga fa Gambia, Gambia, Gambia. Abay wune yam nga dem Clara yaa di sama dem. Ah yaay Junior Clara yaayu Latifa. Madame Gay yaayu Latifa jàmm nga fa Gambia, Gambia, Gambia. Yaay Junior jàmm nga fa Gambia, Gambia, Gambia. Nañ dem ba Gambia jàmm nga fa Gambia, Gambia, Gambia. Alaaji Moodu Musa Njaay jàmm nga fa Gambia, Gambia, Gambia.
Fariyo ñu wala gay naa ko daan jël.
Waaw waaw.
Asan Njaay Biram Sewru Ndeela Njaay ma Samba Njaay.
Waaw.
Korma Njéeme mi ci siin Nogo Jeng la ñu wooy sa yaay, Mamadou Njaay la ñu wooy sa baay.
Waaw waaw.
Waaye balaago balaago ndumbe at ma la ñuy jooy to noppee ku noo.
Waaw waaw.
Foromaare ni Kajoor, foromaare ni Bawal, woyaanaale ñaanaale daanaale. Lati Jóob degen baay nelaw naa, Joor Demba degen baay nelaw naa. Asan Njaay mënuma cee bañ a laal coon balaago.
Nañ dem ba Gambia jàmm nga fa Gambia, Gambia, Gambia. Alaaji Moodu Musa Njaay jàmm nga fa Gambia, Gambia, Gambia.
Nañ dem ba Gambia, jàmm nga fa. Defe naa ne yi way kenn dootu ko fàtte. Ba noppi itam li neex ci way yi mooy saa boo ko wayee dafay mel ni bees, saa boo ko déggee sax dafay mel ni bees. Assane, mu bëgg rek mu am benn partie boo xamee dañu ciy ñëw.
Waaw.
Ci waxtaan yoo xamee ne xew na ci jamono ji ñun ñëpp.
Waaw.
Ñu gis ko itam dégg ko, bokk na ci ambiance yoo xamee ne dund nañu ko ak yow, dund ko ak Thione Seck.
Waaw.
Ca Grand Théâtre, muy sa anniversaire bu mujj. Nga doon fêter sa 20 ans de carrière.
Waaw.
Moom nga doon fêter sa anniversaire bu mujj.
Waaw, ndeysaan.
Dafa am benn jamono mel ni coow li bari loolu sa diggante ak Thione Seck, ba benn moment ñu gis nga delluwaat ci sa wetu mag, delluwaat ci sa peggu mag. Mu am ay image yoo xamante ni daf koy firndeel, bëgg naa ñu wan ma ko.
Waaw.
Lii jamono boo xamee ni coow li bari woon na loolu sa diggante ak sa mag. Sénégalais yi bi ñu gisee nga toog toogaay bu am taalibe bii ci wetam.
Macha Allah.
Ñëpp seen xol dafa féex.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp seen xol dafa neex jamono bi.
Wallaay.
Image bi dama bëgg ñu tegal ma ci beneen image boo xamee lii ay rappel la rek yoo xamee ni dañu koy def pour rafraîchir la mémoire des téléspectateurs. Beneen boo xamee dañu ko ciy tegal mu di jamono bi nga xamee ni yaa ngi préparé sa anniversaire.
Waaw.
Dem këram. Foofu nga déparé. Seeti ko, mu wax la ay kaddu, yëkkati montre jox la ko. Montre boobu mu la jox, su ma juumul moo nekk sa loxo nii.
Waaw, mooy bi ma takk nii. Montre.
Ñu may ñu rek ñu déglu ko. Montre bi moo nekk ci loxoom nii. Ñu déglu lim ko wax.
Ñu ne que ñun waa Khombole la. Ndax Nogoy Jeng ak Nogoy Ngom. Yëpp ñu ngi juddoo Njiifun Paal.
Njiifun Candige.
Yow nga ne Njiifun Candige.
Waaw.
Ndax dama doon ba jéem a lambatu rek pour xool ndax fàtte woo.
Mokk ci àdduna.
Et am naa benn surprise nag pour yow. Comme le jour J mooy sa grand théâtre.
Waaw.
Def nga 20 ans. Et comme foog nga prouvé waat, non, foog nga reprouver sax na ta prouvé nga ba pare.
Waaw.
Gis nga nag montre bi. Fu sori laa ko jëlee.
Dama la koy jox rek. Gis nga déjà.
Ah.
Su ma ko tegee.
Ah.
Day ànd ak sa Ablaye Rien bi.
Waaw, dëgg la.
Donc maa la ko avance. Waaw.
Damay dindi bi sax. Ba tey ak nii. Daal di sol bi.
Waaw.
Bu ko defee. Ah, lii de macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Lii moom.
Mokk na, mokk na.
Macha Allah.
Mokk na, mokk na.
Jërëjëf Mayacine.
Bu na jaar fa nga daan jaar.
Alhamdulilah.
Bëggal say fans.
Alhamdulilah.
Te xam ne nit ku nekk sa bés nga am.
Merci beaucoup.
Kon nag gaa ñi le jour J.
Xam nañ ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakkan bu ñam dund di nga mas a dee tamit. Ñu doon ay murit, ay taalibe Serigne Touba. Donc gëm ko lool, waaye nag tamit am na loo xam ne day metti ba boo deful ndànk di nga maanaam du dugg ci loo xam ne du noonu. Te nag moom ci boppam xamoon na ne bis bi dina ñëw, sóoroon na ko. Ba tax waajoon na ko trop nag, wax dëgg Yàlla, mais daal jamono bi mu ñëwee daal moo xaw a yéeme, maanaam jamono bi mu ñëwee la ko kenn xaarul.
D'accord.
Kenn xaaru ko, kenn séntu ko. Waaye daal boo bëggee dégg-dégg daal moom image yooyu moom bon. Bi may dem ci këram aussi affaire bi ànd ak ndeysaan, parce que pratiquement Fat Bintou Rasoul moom moo dox lépp.
Fat Bintou moom sa seddoo la, moom dalaa bëgg.
Waaw, ak complicité nag Kiné Diouf. Kiné Diouf ndeysaan ma di ci profito di ko ñaanal Yàlla. Yàlla gën koo dëgëral.
Amiin.
Yàlla gën koo bàyyi ci kanamu njaboot gi.
Amiin.
Barki démb damaa toog ba ci yàgg rek, Bintou Rasoul woo ma. Yaa ngi sa kër papa? Ma ne ko waaw. Ñu ñëw jël ñaari valise yu mag yu fees dell ak bagage yi coon. Ñu ma kenn moo la ko jox.
Ndeysaan.
Man dama tiit. Ndeysaan, donc xam nga loolu.
Di ngay béy yére yi noo def?
Loolu déggu ma ne damaa tiit. Parce que loolu Yàlla xam na ne benn valise bi laa ubbi, benn ba ubbeegu ma ko sax nag.
Lu tax?
Waaye daal parce que dafa maanaam dafa rëy ci man lool, dafa rëy ci man te xam nga àddina dafa xaw a doy waar trop alima. Gis nga bu fekkee ne am na ñagas-ñagas bu amoon maanaam sama diggante ak coon, man tuddewuma ko sax ñagas-ñagas, dama jàpp ne parce que du coon moo def, peut-être du Assane moo def, mais loolu loo xam ne la.
Lu waroon
moo gënoon ci moom, moo gënoon ci man ci jamono boobu. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, gis nga complicité bi amoon man ak coon. Tey Kiné Diouf jaaga rek moo la ci mën a wax lu bare bare bari bari bari.
Il fallait lu mel noonu am.
Waaw, donc loolu il fallait que loolu am, loolu moom mënoon ñàkk. Mais nag aussi dama ci profiter aussi di gërëm oustaz Iran Ndaw. Parce que tamit moom ndeysaan dox na ci man keroog gis naa ko mu jooy fa jooy yu méttee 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 métti.
Dëgg la.
Iran Ndaw jooy xol bu ndaw mu ndeysaan jooy fa jooy yu métti. Ndeysaan am mbégte lool ci loolu. Te waa kër gi it bëgg, enfin ñëpp rafetlu ko. Mu nekk loo xam ne daal bis bu rëy la woon keroog ci kër ga nii.
Wallaay.
Ak toogaay bi nii ndeysaan.
Pareeguma.
Donc waaw.
Ayca ayca.
Déet, vas-y, ñëwal.
Bëgg naa la wan yeneen image tam. Bokk na ci bi nga xamee ni gannaaw photo bi nga demaat ci sa peggu mag. Ci anniversaire u Assane Ndiaye, 20 at yoo doon féete. Nga dajale maareen yépp ci benn kaw seen.
Bilaay ndeysaan.
Bëgg naa ñu wan ma image yooyu.
Ayca.
Thione Seck ba ci xale yi.
Waaw.
Sama waa ji jaay jaay. Ousmane, may leen ko loxo. Njole taal, njole taal, njole taal, Sista Maria Dembala Dembala.
Waaw waaw.
Woo na ma nii la
Allah. Yàlla na Yàlla yéen yoon bi ci barke Sidna Mohamed. Content de toi. Tu fais la fierté de la famille.
Ma wax léegi, boo xoolee jour bi, yow yaa dajalewaat maareen yëpp ci kaw seen, dalee ko ci Thione Seck ba ci Mandiaye, xale yi ci suuf, ñoom ñëpp kenn manqué wul.
Waaw.
Wally Seck, ñëpp ñu ngi leen di seen ci kaw seen bi.
Walaay ndeysaan.
Bés bi lan nga yëg mu nekk? Defe naa ni lii li ñuy wax naan li marque la lii. Lii yombul.
Yombul.
Dajale maareen yëpp ci kaw seen ba noppi. Beneen remarque bi mooy dafa mel ni ci dundu Thione Seck benn hommage la ñu rendre Thione Seck, yow yaa ko def muy hommage bi.
Waaw.
Te bàyyi woo ci sa xel.
Walaay ndeysaan, dëgg la de.
Ci dundu Thione Seck kenn mësu ko rendre hommage.
Waaw, dëgg la.
Guleet ci Grand Théâtre bi.
Walaay dëgg la.
Te yow yaa ko def.
Walaay dëgg la. Te moo ne li muy wax rek mooy moom sax daf koy faral daan wax, Yàlla yàkkamtiwul. Parce que lépp lu gis ci àdduna dafa am àpp, dafa am waxtu muy ñëwee ak waxtu woo xam ne loo ko xaar-xaar du ñëw. Dafa fekk ne nag tey famille bi daje, ñoom ñëpp tey kenn ku ci nekk yaa ngi doon ñaan Yàlla réussite bis boobu. Bien que Assane Ndiaye moo ko organisé. Mais moom Thione ci boppam, Yàlla na Yàlla doole yërmande ci moom. Moom tamit mu nekk loo xam ne lu mu bëggoon la ci xolam. Man mii nag tamit nag ma ñëw raw ko, parce que man gëjoon naa taxaw Thione taxaw. Xamuloo même gis nga projet bii mu defar nii, muy du muy CEDEAO en cœur bi.
CEDEAO bi.
Woy naa ci trois morceaux. Mais trois morceaux yëpp moom fekkewul bu may woy. Maanaam su ma yéegee ba dugg ci studio bi, moom day génn studio bi daal dem néegam toog.
Ndeysaan.
Su ma woyee ba pare nag mu doog a ñëwaat ci studio bi. Maanaam man tey Thione taxaw nii, ma man mosuma xam bëtu Thione nu mel.
Ndeysaan.
Duma ko xool. Donc maanaam loo xam ne la mënuma ko expliquer doomu aadama.
Moom dafa amoon ci yow cofeel jéggi dayoo.
Non, non Seulement dafa amoon ci man cofeel, mais fu ñu mas a ànd ci àddina sax, lekk sax bu jotee dafa naan ana Assane Ndiaye. Buy masaan ne yeewu juillet ji yeewu ñu war a añ, ana Assane Ndiaye, su ma ñëwul du ñu añ. Moom daal doy na waar, yéeme daal. Yàlla na ko sama borom Yàlla xare aljanna.
Amin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Allahumma amin.
Yàlla teg loxoom nag ci njaboot gi mu fi bàyyi ñëpp.
Amin.
En commençant par sama doom moomi ba ci Babacar mi nga xam ne mooy caat. Ñoom ñëpp Yàlla téyeen fi ki ne Diouf jaaga.
Amin.
Di remercier waat encore bu baax sama doom Waly, moom tamit jàmbaar la. Gaynde la, comme li ma koy wax rek. Gaynde mënul jur lu dul gaynde.
Lu dul gaynde.
Waaw.
Gaynde gaynde rek lay jur. Des na benn boo xamee ni Papa Thione bi ngay def 20 ans yi dafa na le woon xaw ma 20 ans ngay def, xaw ma 22 ans ngay def, waaye chaque année man maay ñëw présider anniversaire bi.
Incha
Ñu xool bi ko Papa Thione di wax loolu.
Waaw, aja.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, bés ni tey, xaw ma 20 ans, xaw ma 22 ans, fekk maa ngi dund.
Incha Allah.
Foo ko defeti maa ngi fi.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Jërëjëf, tàccu leen coon.
Merci beaucoup.
Loolu am na solo trop.
Merci beaucoup.
Kon nag dañu leen di bàyyi encore Assane continuer rek.
Ndeysaan, ak a gëm Yàlla.
Tàggatoo boo xamee ni Sénégal yëpp, ñun ñëpp bàyyiwuñu ci xel.
Wallaay ndeysaan.
Tàggatoo boo xam ni rakkam doomam ji mu fekk si woon Grand Théâtre.
Wallaay.
Amaana xëy na bàyyiwu ci woon xel. Papa Thione ne woon na fii ak maa ngi dund damay ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Papa Thione bii yow la mujjee taxawandool ci kaw seen.
Wallaay, seen bu mag, waaw.
Ne woon na fii ak moo ngi dund booy anniversaire dina ñëw.
Wallaay ndeysaan, incha Allah.
Incha Allah.
Wallaay.
Assane dina anniversaire aat te Papa Thione du ñëw.
Moo Alima, te nga bañ a yàq émission bi nag yow tamit ah.
Assane dina defaat 21 ans, 22 ans de carrière. Incha Allah Papa Thione du taxaw ci wetam.
Ah, loolu de moom, ah, man de xaw ma foofu lu ma fay wax, wax dëgg Yàlla. En tout cas daal, doy na waar daal, moom daal, ah, doy na waar daal. Alima, jàllal nañ jàll dem.
Dama bëgg ñu taxaw foofu.
Waaw.
Bés bu ñëwaat ak kaddu yi mu waxoon, nga fàttaliku nga taxaw ci kaw seen.
Waaw.
Gestu gisoo sa mag. Te ne woon na la chaque année dinaa ñëw, incha Allah.
Waaw, ah, xam nga Alima, Yàlla moom, Yàlla suñu borom moom noppi na démb, tey doog a ñëw. Te Yàlla moom mooy borom jaam ñi, lu ko neex lay def. Te Yàlla bu defee nag, jaam bi du def lu dul nangu. Donc kon fi mu nekk ni moom mooy li ma la expliqué léegi. Nee naa la bi ma toogee, Kiné Diouf yebal Fatou Bintou Rassoul, mu indil ma ñaari valise yoo xam ne lépp ay bagages yu Thione Seck la. Non, da foofu man tuuti sax ma syncope, Yàlla xam na ko, barke Alxuraanul karim. Mais bon, fi mu nekk nii, li ñu war rek mooy di ko ñaanal Yàlla fu ñu toll, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla it njabootam gi mu fi bàyyi, Yàlla jubóole leen.
Amin.
Comme ni mu ko woye woon. Yàlla na leen Yàlla musal ci njaboot guy wéqante.
Dëgg la.
Thione woy na lépp.
Wallaay, woy na.
Woy na lu ne.
Jamono bi nga xamee ni dimanche boobu nga xam ni Sénégal ma àdduna wërngal képp dootuñu ko fàtte. Barki dem maa ngi dégg Kéba ne ko dimanche boobu li gàkk dootul set. Nan nga yëgee dese Papa Thione?
Man dama am insomnie. Su ma amee insomnie, su ma naanee garabu nelaw rek dama lay nelaw. Ma am insomnie, ma naan garabu nelaw vers 1h30, 2 heures du matin. Man naan ko, nelawuma, mënumaa nelaw. Mënumaa nelaw bay 3 heures et quelque, 4 heures du matin. Ma nelaw nelaw, mënuma nelaw, ma jóg le samedi. Donc ndeysaan, ma jóg ci néeg bi, dem dugg ci salle bi, taal télé bi, nekk ci sama téléphone. Ci sama téléphone nag mu laa nekk ba presque 7 heures et quelque. Après ci laa doog a fay sama téléphone, ñëw tëdd. Ma tëddee tuuti, sama rakk bi Duudu, moom mooy sama caatu yaay, woo sama soxna Ndumbe Thiam. Moom tamit ma koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla.
Allahumma amin.
Yàlla na ko Yàlla defal li mu bëgg ci am.
Amin, incha Allah.
Après Ndumbe ne ko Assane nelawul, nelawagul, léegi la tëdd. Mu ne ko yee ko, c'est urgent. Ndumbe yee ma, daal may jox téléphone bi. Mu ne ma grand, ma ne ko ah, mu ne ma am na lu xew. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Thione moo wàcc liggéey. Ma ne ko luy wàcc liggéey? Mu ne ma Thione moo gaañu. Ma ne ko ma yow xamoo li ngay wax.
Wallaahi.
Kan mooy Thione? Ah, man kat yi fi kat ma jaaxal na ma. Ok, ma jël téléphone bi sànni ko. Bi ma ko sànnee, ma jiwtu sama téléphone bopp. Bi ma taalee sama téléphone pour jéem a xool kan laay woo. Dama taal téléphone bi rek, Fat Bintou Seck affiché wu. Bintou Rasoul ndeysaan di ma woo. Ah, ma bëgg a décrocher, mënatumaa décrocher.
Booba tiit nga.
Barke Alxuraan karim, parce que bi ma Bintu Rasoul woowee nag moom foofu moom bi ma gisee numéro nag foofu nag jaxasoo naa. Ma décroché, bi ma décroché mu ne ma papa, ma ne ko naa, mu ne ma sa mag ji day jóge na fi. Ma sànni téléphone ba samay tànk dam. Donc ba ni ma jógee sama kër di dem fan, xaw ma sax naka laa def, wax dëgg Yàlla. Man daal dem naa daal, góorgóorlu naa, dem naa, bon. Ñëw ba léegi de sama xel maa ngi werante de, Yàlla xam na ko. Bi ma ñëwee dugg ci hôpital bi, fekk Wally toog ci biir oto bi. Ma ñëw, mu wàccee verre bi ne ma ah papa de, léegi yéen a fi des. Booba nag moom laa comprendre ne que laa gëm ne que yëf yi moom mooy loolu. Waaw. Noonu laa ko yëgee.
Sa ñàkk nelaw bi dafa mel ni loolu nga yëgoon.
Dama ko sentiroon moom bu wér.
Da ko sentir ba nelaw.
Loolu moom man dama ko yëg moom. Waaw, dama ko yëg carrément, parce que heure bu ma amee insomnie, su ma naanee garabu nelaw dinaa nelaw, te jour boobu mu nelaw ma. Te nag mooy nag loolu tege naa ko nag 3 fan yoo xam ne nelaw ma, Yàlla xam na ko.
Moom moo doon génn ci yow.
Walaay ndeysaan.
Wallaay. Bàyyee na la mission.
Ndax ne woon na bu ma fi nekkatulee jàpp leen ci Assane Ndiaye. Ndax mooy dëgg-dëgg Thione Seck. Bàyyee na la mission ci njaboot gi. Bàyyee na la mission yu rëy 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 rëy. Li des ci kanam ci ay projet.
Waaw, man de nag Alima, xam nga man ndeysaan damay yombal lépp. Leen daal xam naa ko, lépp lu fi Thione Seck bàyyi ak lu mant doon, même bu doon sax benn bant bu mu sampoon bàyyi ko fi, dinaa ko wattu nu ma ko mën a wattoo. Dinaa ko wattu ba dara du ko laal, ba dara du ko xosi.
Preuve bi dafay bokk ci barki Demba Ndiaye, coow yi nga xam ne amoon na ci sa doom Wally Seck.
Waaw.
Guleet ñu gis Assane Ndiaye mu def vidéo.
Dëgg la.
Génn di wax.
Dëgg la, waaye nag boobu temps sama deret moo yëngu, parce que tamit am na loo xam ne doo ko mën a muñ. Doo ko mën a muñ. Donc te comme Yàlla dogal na Thione nekku fi, man dama jàpp ne tey jii lépp loo xam ne rek dafa jóg jëm ci képp koo xam ne Thione am na la, bu fekkee ne luy lor la, man daf maa war a lor man ba pare doog a dem lor kooku. Man loolu laa gëm te loolu laa jàpp.
Wallaay yaa gore. Marraine industrie la. Thione Seck ak ay rakkam, wax naa ne industrie la boo xamee ni macha Allah industrie musicale la. Te boobu mission xam naa ni yéen ñi mu ko bàyyee, conscient ngeen ci mission, ci boobu mission. Sa rakk yi sa ginnaaw ñëpp a ngi jooy. Te xam naa ni téléspectateurs yi nga xamee ne ñoo nekk seen ay kër, ñoom itam seen yaram daw na.
Macha Allah.
Ñu ci bari dinañu tuur xéewal. Ndax histoire la boo xamee ni dafa yéeme, daw yaram te doy waar sa diggante ak Thione Ballago Seck. Assane, ñun dañu lay gërëm bu baax. Mais laata ñoo ñëw ci gërëm geek yooyu, nga wan ñu ñi nga àndal.
Waaw.
Présenté ñu orchestre bi, Seydina ak ñoom Bousso ak ñëpp. Ba noppi bala ñoo tàggatoo.
Waaw, kii moom mooy Seydina, sama rakk la. Moom tamit muy góorgóorlu ci woy yi.
Borom woy wu réew moom woyoo ma kenn dootu ko fàtte.
Kii mooy Bousso Seck, ndeysaan, borom baatu Urus bi, macha Allah.
Seck. Dëgg la.
Di woy lu neex.
Wallaay.
Kii mooy Pape Seck ma Fati, moom ak Thione ñoo bokk benn papa. Xam nga moom mooy mag.
Dëgg la.
Kii sama rakk la, Kumba Tall.
Fat Ñaan.
Kébé. Waaw, moom moo toog nii di upp rek.
Macha Allah, moom tam mu ngi jooy sànq ba tey.
Kële toog na le mooy Cheikh Faye.
Dëgg la.
Ki ci topp mooy Moussa Maram. Alaaji Baara Ndiaye. Alioune Seck. Kii Mareetu. Ak Alaaji Daara Gisi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah, orchestre baa ngi noonu. Ñii la Assane Ndiaye àndal tey defal ñu Thione Seck pour toujours, waaye Thione Seck démb ak tey moom la ñu dund ci Sen TV, la télévision leader. Sañse bi jekk na, Sénégal yëpp d'accord nañ ni sañse moom soyof la.
Waaw.
Ku génn fii.
Waaw, fii nag moom sama rakki bopp, ndeysaan, Fallou Touré. Pratiquement presque yëre olof yi may sol yépp, li ci ëpp moom Fallou moo ko ñaw, donc moom moo ñaw yëre bi.
Borom Lion Couture.
Borom Lion Couture.
Ok.
Joxel ma numéro bi.
Mu ngoog, numéro téléphone bi moo nekk 77 408 62 38, 77 408 62 38.
Waaw.
Fallou borom Lion Couture moo sañseel Assane Ndiaye sañse bi, macha Allah.
Jërëjëf.
Ñun itam dañuy gërëm bu baax équipe de production bi ñuy àndal bés bu ne di ci émission bu mag bi nga xamee ni moo di Super Mberaay. Gërëm bu baax partenaires yi ñu ci àndal, bokk na ci Kumba Hairstyle, sama rakk ji moo jaar ci sama bopp. Moom mu ngi au 77 654 07 79, ma nga benn tali dendandoog pharmacie benn tali. Jërëjëf tam bijouterie Serigne Babacar Sy, Tata Khady Wade, Mame Diarra Badou, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñoom ñu ngi aussi Plaza rez-de-chaussée la ñu nekk, mbaa ngeen woo leen au 77 032 00 04. Bijouterie Serigne Babacar Sy ñoo jaar ci bijou yi. Ki nga xamee ni moo di Ndongo Design, borom 5 étoiles couture, moo jaar ci sañse bi. Moom numéro téléphone am 77 la 893 13 63, mu ngi fii ci Dakar Plateau mbaa ca Diamaguène Diacksao. Merci beaucoup équipe de production bi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Papa Sane Seck, chargé de production, jërëjëf, merci. Mabba, jërëjëf. MD, jërëjëf. Ak As Leyti, merci beaucoup. Michel, merci. Tafa, jërëjëf. Ousseyn Ndour ak équipe bu am solo bi nga xamee moom lay àndal, caméraman yi Suki, jërëjëf. Babacar Mar, merci beaucoup. Papis Bodian, Omar Diallo, Baba Diaw, Mbaye Seck, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamee
Nga may ma rek ma gërëmaal ci sama rakk ji bopp ji, muy Papis Niang.
Ayca.
Papis Niang, art bi management, nga xam ne moom ndeysaan lépp moom la, maanaam lépp Assane Ndiaye daal moom la.
Moom laa bëggoon ñëw léegi.
Voilà, moom ak ndeysaan sama beneen xarit bu tudd Ibou doomu Jolof. Waaye daal ah.
Papis moom aw ma fayam ci àddina.
Dëgg la.
Dama koy ñaanal Yàlla rek fan bu gudd ak wér.
Dëgg la.
Bismillah.
Papis Niang, art bi management Papis, ñu ngi koy gërëm moom itam bu baax. Moom na xam nga day faral di làqatu.
Waaw, day nëbbatu.
Mais tey feeñal naa la par force. Ñu ngi koy gërëm moom itam, def na ci liggéey bu am solo, taxawaay bu am solo la ci taxaw. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Dañuy daal di tëj ak dernier morceau bi. Lan ngay tàggatoo ak soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, gannaaw Thione Seck pour toujours, li des ci projet, ci promotion album bi, lan la?
Waaw. Waaw, projet yi nag bari na, wax dëgg Yàlla, parce que bi album bi génnee ak léegi dafa mel ni Sénégal daal dañoo namoon traditionnel.
Ba xam nga ni c'est doguma la, sénégalais yi nee nañ.
Waaw.
Sénégalais yi nee nañ.
Waaw.
Bul wayati te doo ñu wayal traditionnel.
Waaw, tu vois. Bari nga ci
Depuis sortie album bi, ñun dañuy jot retour yooyu ci Zik FM.
Walaay ndeysaan. Walaay.
Dañuy jot retour yooyu ci nit ñi.
Walaay.
Bul wayati, loolu dañ la koy ñaan ñun soppe yi.
Incha Allah.
Solennellement, Assane. Bul wayati te doo ñu wayal traditionnel.
D'accord, Alima.
D'accord.
Bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi, dinaay bàyyi xel loolu traditionnel bi, parce que ñi ko bëgg bari nañu. Ñi ma koy demandé aussi bari nañu, waaye incha Allah dinañ xool rek naka la ñuy mën a def ba boole ñaar yi, incha Allah rabbi, nga xam ne bu ñu laalee fii léeg-léeg laal fii. Waaye daal projet yi bari na, macha Allah. Nañ ñaan Yàlla rek fekkee ak tal, te ñaan Yàlla mbas mi nekk ci àddina bi, Yàlla jëlee ko fii ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Incha Allah, morceau Apartheid la ñuy tëjee.
Jërëjëf. Waaw, apartheid, waaw.
Apartheid mi nga xamee ni Papa Thione defoon na ko moom itam, mais bii dañu koy tëj ci moderne.
Waaw. Waaw, incha Allah.
Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di gërëm, yéen a ñu def leader bi ñu doon, amuñu seen fay. Internautes yi, ñu ngi leen di gërëm yéen itam bu baax.
Jërëjëf.
Beneen jotaay incha Allah ci Super Mberaay ak beneen daanaan.
Merci beaucoup.
Assane Ndiaye.
Merci. Ci guddi gi tey jii ci samedi bi, Alizé Night Club, Assane Ndiaye ak ngéwél gi ñëpp Alizé, incha Allah.